Asalaamaaleykum mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen xibaaru météo. Li ci fës gën a fës nag doon tàngaay gu tar goo xam ne ñu ngi koy nemmeeku boobu ba léegi ci biir dëkk bi, rawatina jàpp diggu dëkk bi jàpp boor yi penku. Température yi foofee dana fa weesu 40 degré, waaye bu ñu demee ba boori sow ci littoral bi, rawatina boori Mbuur, Ndakaaru jëm ba boori Ndar, foofee ñu ngi fay nemmeeku brouillard ak mbooyo goo xam ni ñu ngi koy seetlu ci diggante guddi gi, xaaju guddi gi jëm nag ba ci bërset mi. Loolee nag mooy liy tënk xibaar yi mbokk yi, mooy li gën a fës ci xibaar yi. Buñ jàllee nag ci biir leeral ko, dinañ gis que ne suñu animation satellite ñi ngi gis que ni asamaan si dana leer, dana am tuuti niir yu fa doxantu nag, waaye asamaan su leer la ñuy nemmeeku ci gox yu bëri ci réew mi, waaye tamit ci boori côte bi niñ ko waxee léegi brouillard lañ fay nemmeeku. Ba tax na ci prévision guddi tey jëm nag ba ëllëg ci suba, dinañ gis ni température yi dana dal bu baax ci boori sow, rawatina boori Ndar jàpp Thiès ak Mbour, ñu ngi fay séntu 20 degré, 21 degré ca boori Ndakaaru jàpp boori Ziguinchor. Foofee ci côte ba ñu ngi fay séntu ci xaaju guddi gi jàpp nag bërset ci suba, ñu ngi fay séntu brouillard boo xam ne dana wàññi gis-gis bu baax ci gox yu bëri ci diggante Ndakaaru, Mbour jëm Thiès ak boori Ndar. Bu njaalee ba biir dëkk bi nag, foofee dana gën a leer ci guddi gi. Température itam dana xaw a gën a kawe, 20 degré 2 ba 3 ci diggu réew mi, jëm nag ba boori penku, foofee ñu ngi fay séntu 26 degré ba 7 diggante Bakel, Tambacounda ak Kédougou. Foofee mën nañ ne ci tënk température yi dana fa kawe, ba tax na tàngaay la ñuy nemee ko ci guddi gi. Bu ñu xoolee ëllëg mbokk yi, jant bi moo fi gën a fës, asamaan si dana tàmbalee di leer, brouillard bi dana tàmbalee di wàññeeku ci boor yi sowu dëkk bi, rawatina bu ñu demee ba ci diggu bëccëg gi. Température yi teewul nag température yi dana dal bu baax ci diggante Ndakaaru ak boori Mbuur, 27 degré muy température yi fi gën a néew. Bu ñu jàllee nag ba ci biir dëkk bi, foofee température yi dana tar bu baax comme niñ leen ko waxee ci tàmbali gi, 40 degré lu teg, 40 degré 1 jëm ba 43 degré mooy fës ci diggante diggu réew mi jàpp boori penku ba boori bëj Saalum, maanaam diggante Sédhiou ak boori Kolda. Mbokk yi, ci tënk rek, daanaka tàngaay gu tar lay doon ci diggu bëccëg gi ci biir dëkk bi, waaye bu ñu demee ba guddi jàpp nag boori bërset bi, ñu ngi séntu comme niñ ko seetuwee démb ci bërset bi, ñi dinañ séntu brouillard buy mbooye boo xam ne dana wàññi gis-gis bu baax diggante Ndakaaru, Mbuur, Thiès jàpp boori Saint-Louis. Mbokk yi, li moo doon ndar képp xibaar yi, di leen di ci profito di daanaka souhaiter bonne fête d'indépendance ci mboolem kuy daanaka doomi Sénégal. Jox leen dig daje mbokk yi ba gannaaw ëllëg ci yeneen xibaaru météo. Jërë ngeen jëf.